Chers internautes Dak Médina, ñu ngi fii ci appelu Seydina Limamou Laye bi wootoon Ajibo Daay Laye. Ren nag nekk 142e édition appel de Seydina Limamou Laye. Ñu constaté que ni ñaari années yi jàll yëpp appel bi amuloon, parce que bu ñu xoolee ci biir jàngat, 139e édition ci la arrêté woon. 2 at yi romb yëpp dafa tombé na Covid 19 bi am. Bi Covid 19 bi amee nag moo taxoon appel bi amul. Waaye ren gis nañ forte mobilisation, gis nañ tamit que ni communauté musulman bi ñëpp ñëw nañ wuyu ci Laayeen. Tey nag cérémonie d'ouverture bi, chaque année comme ni muy amee rek, fii lañ koy defee, muy Cambérène, di dëkk Seydina Issa Rohou Laye ibnu Seydina Limamou Laye. Waaw, tey biñ fi ñëwee nag, gis nañu ku mel ni Seydina Issa Laye mi nga xam ne moom mooy doom ci Baye Abdoulaye Thiaw Laye mi nga xam ne moo fi jógee barki Dembo Ndiaye, ñi koy jooytoon noppeeguñu. Mu wax message fort, dénk ndaw ñi, am lu mu leen dénk, dénk ñi nga xam ni ñooy communauté Layène bi, dénk ñi nga xam ni ñoo communauté musulman bi nekk Sénégal, dénk ñi nga xam ni ñoo dëkk Médina, ñoo dëkk fii di biir Sénégal, di am lu mu leen dénk. Bu mu paree mu jox Mamadou Lamine. Mamadou Lamine moom it, comme ni ñu ko xamee rek, chaque année bu ñëwee rek day wax, ñaaxaat nit ñi ci diine bi, ñaaxaat ci nit ñi ñu dem jaamuwaat suñu borom, ñaaxaat ci nit ñi que ni ñu defaruwaat, yamale toogal, defalaat taxawaay bi, ñeneente jàmm. Surtout loolu, c'est message yoo xam ne message yu fort la, muy yeneen te jàmm. Mu nekk message yoo xam ne jeunesse bi dinañ ko jëriñu, mag ñi dinañ ko jëriñu, jigéen ñi dinañ ko jëriñu. Mais ren tamit ñu am lu ñu constaté ci appel bi: jigéen ñi ñëw nañ masse, ñëw nañ tamit bu baax a baax baax. Ñu ci santaat Yàlla bu baax a baax, ndax buñ tourné gis suñu yaay yi, gis suñu maam yi, gis suñu sœurs yi, gis suñu doom yi jigéen ñi toog di xaar appel bi. Mu nekk appel bu nekk bu réussir, macha Allah, sant Yàlla bu wér a wér. Buñ jógee ci loolu, dañuy ñëw ci lu waral Ajibo Daaya Laay. Ajibo Daaya Laay, Seydina Limaamu moo ko woote woon. Mi ngi koy woote, mu ngi koy woote ci, mu ngi ko doon woo fële ci Yoof géej. Mu ngi ko wootee fan ci digg tefes ba, mu ngi ko fa wootoon, ñu ngi naan kaan yor yor jàmmalaay. Seydina Limaamu moo ko taxawaloon. Biñ ci jógee ak doomam jooju Seydina Issa Rohou Laay moo ko fi wuutu, muy Seydina Issa. Moom moo nekkoon premier xalifa Seydina Limaamu Laay. Seydina Issa bi fu jógee, Seydina Mandione muy Omar, moom it moo ko wuutu. Bi mu fi jógee, Seydina Abdoulaye, Seydina Baye Thiaw, ñu naan ka Seydina Issa bu ndaw, ñu naan kan Baye Seydi Thiaw, moom moo ci topp. Bi mu fa jógee, Paparaan ñëw. Paparaan moom nga xam ne moo daan wax naan, man moo nax naan: "Baye Laay, man ak yow mi ak Yàlla, ñaan naa leen lépp loo xam ne rek war na dal njabootu Seydina Limaamu, na ma dal man mii." Kooku mu nekkoon message yoo xam ne Paparaan moo ko daan waxee, muy Paparaan. Waaw, ñu ko xam ko bu baax a baax, muy maam Alassane Thiaw Laay mi nga xam ne moom lañ tuddee maam bu sell boobu nga xam ne moo jur Seydina Limaamu Laay. Bi fu jógee ba Abdoulaye Thiaw Laay moo fi ñëw. Mi fi jógee barki Demba Ndiaye mi jooyto noppee, nga xam ne def na tournée internationale, dem na fu ne ci àdduna, dem ni wax ni Seydina Limaamu Laay mooy Rasulullah te kenn weddilu ko. Bi fu jógee nag, ki ko wuutu mooy Duudu Maxtaar Laay mu nga xam ne moo fi nekk xalifa. Yàlla na yéen bi oyof. Ñi ngi nag, mooy li ma la doon wax léegi-léegi, ñi ngi ci 142e appel de Seydina Limamou Laye. Cérémonie d'ouverture bi nekk fii ci Cambérène. Mu appelu ren bi tombeek bés yi ngi naan le 4 mars ak le 5 mars. Tey di vendredi di ouverture bi fii ci Cambérène. Mooy li ma leen wax léegi-léegi rek, ñu gis fi waxtaan bu neex, ñu gis waxtaanu àdduna, ñu gis waxtaanu diine, delloosiwaat nit ñi, te loolu lañ ci doon xaar. Léegi nag, comme cérémonie bi tas na, damay xool ay quelques talibé yoo xam ne dinaa dem dëkk leen micro bi, waxtaan ak ñoom, ñu wax ma ban jàngat la ñu am ci bés bi ak lan lañ xam ci Seydina Limaamu, ci wooteem bi mu woote woon na Ajibo Daaya Laay. Sama cameraman man bu ñaawul, da nga may topp ma dëkk nekk bii. Soxna, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Laye Matar, tur bi nan la?
Khadija.
Khadija, nga dëkk fan?
Cambérène 2.
Nga dëkk Cambérène.
2, waaw.
Ban satisfaction nga am ci appel bi nga xam ne toog nañ 2 at def ñu ko, ak tey ñu ñëwaat, noo ko gisee?
Waaw, kontaan rek, parce que toog nañ 2 at, daaw ak daaw jéeg yëpp amul. Yàlla dogal ne amul, ñu toog nangu ndigal, doon xaar tey jii nii, doon ñaan Yàlla fekkee ko tetal ko, Yàlla may ñu ko tey, ñu ñëwoon ziar si, ñaanalaale ñi nga xam ne ñoo fi tëdd. Waaw, mooy loolu daal.
Message bi nga xam ne Mamadou Lamine moom la ak Seydina Issa, nan nga ko jàngatee?
Waaw, kontaan si, di ko rafetlu, di wax ne kàddu yu rafet la, kàddu yu dëgg la aussi. Di ñaan rek jeunes yi déglu nañ ko bu baax, ñu jëfe ko, parce que ñun ay xale lañ, amuñ lu dul sunu kilifa yi, te jàpp nañ ne kàddu yooyu rafet la, te buñ ko jëlee dinañu jëmale kanam, jëmale sunu réew kanam. Kontaan nañ si daal trop, di ko rafetlu aussi bu baax.
Sang bi, ñu ngi ziar, Laye Matar.
Laay Maxtaar, noo ngi lay delloo ziar bu baax. Looma Jéey.
Nga dëkk fan?
Saint-Louis, Ndar.
Noo jàngatee appelu Seydina Limamou ren bi, 142e appel?
Appel bi xanaa am kontaante ak mbégte, ndax lu nu mësul woon gis tey moom la ñu gis, ndax defe naa 2 at a ngi appelulu, mais ren wax dëgg Yàlla li ñu gis doy na, ndax sang bi waxtaanam rek moo jëkk am solo, parce que tey daf nu delloo si waat Si ñu gën a xam kan mooy Seydina Limaamu, ñu gën a xam kan mooy Baay Laay, loolu moo ma gën amal importance si appel bi ren.
Tey boo doon dégg Seydina Limaamu, la nga mën a dégg ci ay digle ak ay bañam yi mu teg?
Waaw, Baay Laay li mu diglee bare na, waaye li mu tere bare na. Sanga bi wax nag si waxtaanam léegi, mu ni bu nee tox Laayeen, nu Laayeen du tox, bu nee sàcc ñun Laayeen du sàcc, soo waxee lu dul dëgg ñu ne Laayeen du fen. Te yii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon démb. Ak itamit baat bi nga xam ne mooy kiñaan ak soxor, yii Seydina Limaamu daf ñu ko tere ñun Laayeen. Moo tax sanga bi wax si biir waxam, mu ni ñun dañu war a bëggante, ndax comme ñooy bokk benn aljana, te loolu noonu ñaan ñu bëggante nekk benn, moytu soxor ak kiñaan ak bañante. Ndax yonent bi démb loolu la waxoon, dafa ne woon: iyaakum wal xasadu fa innal xasada yàquluuna xasanaati kama yàqulu naara xatab. Mu ni iñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekke mat. Si gàttal rek.
La ngay wax waa Ndar?
Waaw, waa Ndar, maa ngi leen di béggee, di leen kontaane, di kontaane waa Ndar, ndax Ndar la ñu dëkk, Ndar la ñu jóge. Ndar ak Dakar sore nanu. Seydina Limaamu wootee fii si Ndar, wootee fii si Dakar, ñu nekk Ndar gëm ko, ñëw wuy si ko. Sanga bi wax na si biir waxam, benn góor gu noo tudd ni Cheikh Balla Silla moo andi tampe bi nga xam ni moom lañ ko joxoon sa màkk, mu jox ko Seydina Issa, kooku Ndar la dëkk. Tafsir Ablaye Diallo nenn mu jëkk gëm Baay Laay, kooku Ndar la dëkk. Kon nag ñun bu ñu jugee Ndar ñëw fii gëm si Seydina Limaamu, war na di nuyu waa Ndar yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Ndar gendar ga ma dëkk, goxu mbaaj, Idara Baas, Sanca ba, bàyyiwuma daal kullu Ndar yee. Képp ku dëkk Ndar rek maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara te di la ñaanal Yàlla si appel bi ñu fekke waat ko beneen yoon.
Muhammadu yaa leen gën, Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullahi wataafa wasaara wa Mamadou leen gën wa ma raqa fi saalika turaabin isaara wa ne leen ni nu màggal Seyduna Limaamul Maadiyu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa si amoon di si barkeelu rek, ndax kii mooy sama usaas, mooy sama sëriñ, mooy sama usaas. War na bi nga ñëwee jublu rek ma joxoñ la ko. Avant ma la nga joxoñ, yow xam nga ni Yàlla am na lu mu def ci moom, moo tax nga ni moom nga soxla, ma boole la ak moom, mu wax fi wax yu mucc ayib, macha Allah. Wax ji mu wax rafet na, tegu na si temps. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen ñi nga xam ni yéen nu dëpp seen micro bi ñuy wax, ndax wax jafe na, yomb na, waaye bu nu Yàlla dimbalee ñu wax bay wax ji jaar yoon, amul benn loo xam te ne ñoo ko siy sikki sàkka. Dañ koy sant Yàlla sunu borom, di leen sant bu baax a baax. Yéen ñii li ngeen def am na solo. Seydina Limaam gis na leen, Maam Seydi gis na leen, amu leen jot, amu leen temps, seen itti yëpp yàq ngeen ko, amatu leen benn temps, bàyyi ngeen liggéey bi ngeen daan liggéey rek ngir jëmmal bis bi ak suba incha Allah sa yoor-yoor ba ñu dem mu di yoor-yooru Seydina Limaamu. Nga xam ni waxam jo foofu la ko waxee woon sa booru géej sa si bisu dimanche, mu taxaw ne ajiboo daaye laay yaa maxsaral ins wal jinni inni rasulullahi ilaykum, man maay ndawal Yàlla bi, inna Allaha xad jaala roowu Muhammadin fi jismihi. Kon Sénégal, li ma bëgg a wax mooy nanu xelu nu yeewu. Ku ne xam na ne xaatimi nabiina wa imaamul mursalina, gannaaw Muhammad Rasulullah yonent doo wàcc si gannaawam, ñëpp xam nañu ko. Lu xale tuuti tuuti xam nga ni Muhammad yonent doo wàcc si gannaawam, waaye Seydina Limaamu moom niwul beneen yonent laa mën a démb mën a tey. Nu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ñi xamul yaakaar ni Limaamu dafa woote beneen yonent si gannaaw Muhammad, moom dafa ni mën a démb mën a tey. Maay Muhammad Rasulullah moo weexoon démb, maay imaamul mahdi al muntasar si mujj jamono. Te téere andi na ko, hadis andi na ko. Kon Sénégal nanu xelu te xam ni lii ñun waa Sénégal yëpp ñoo ko bokk, du Laayeen kese, Murit, Tijaan, Xaadir, Ñeseen, ñëpp. Lii xewul la boo xam ne Yàlla moo ko jox waa Sénégal. Kon bu nu am complexe, ñun waa Sénégal nanu mobiliser, jàppoo, ñu xam ne kii du limaamu Laayeen, limaamu Sénégal yëpp la. Moom mooy yonente Yàlla bi, mooy Muhammadu Rasulullahi. Wax naa ko léegi, inna Allaha qad jaala roo Muhammadin fi jismi, nee na Yàlla jël na roowu Seydina Muhammad, leeram def ko sama jëmm. Te boo xoolee Seydina Limaamu fi mu jaar, xuntama sa ngor, leer ga am na fa 1000 at di wër addina. Kon nga xam ni mbirum limaamu mbir la moo xam te ne Yàlla sunu borom moo ko fi wàcce. Nañu nangu dogalu borom bi. Nit dafay nangu dogal, nañu nangu dogal. Ñun de nangu noon dogal. Ñun moom, ñun gëm nañ ko démb, gëm ko tey.
Ñu nag moom ba ilaa yawmi diin, amul lu ñu see sikk sàkk, amul lu ñu see am xel ñaar. Moo nu gënal sunu ndey, gënal nu sunu baay, gënal nu ku Yàlla sàkk. Limaamu moo la gën. Ku Yàlla sàkk la wax, Limaamul Mahdi moo la gën.
Ma ci yox dañ ne woon Mahdi bi ñëw day ànd ak Issa.
Moom Yàlla am nu jox loo xamante ni sax, ndax dañoo Mahdi buy ñëw laa Mahdi ilaa Isa. Bari na ñu fi ñëw woote Mahdi yu, mais Mahdi yooyu ñëw woote yëpp amuñu Isa. Ñu ni Isa jaraafam lay doon wala mu doon doomam, boobu mooy bi wér. Ñu ni Mahdi buy ñëw dana ànd ak yonent Yàlla Isa, benn day doon doomam wala mu doon surgaam. Ñun bi gën neex la ñu Yàlla jox. Seydina Isa mii mooy taawu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Isa nekk Cambérène, Limaamu nekk Yoff. Fi jant bi di so di fenqe, fi la Isa tëdd. Fa jant bi di sóobu, fa la Limaamu tëdd. Suñu xol dafa tooy, buñ ko toppee nii du ñu dem, ndax xol bi tooy na. Macha Allah, dañ leen sant baax a baax, di leen gërëm.
Laay Maxtaar, ñu ngi lay ziar.
Laay Mamadou Makhtar, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax. Adja Ndeye Binta Mbaye, ma dëkk Jëppal, jóge ba Jedda, ñëw pour fekkee appelu maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Loolu rek moo ma indi woon, Laay Maxtaar.
Tey dañu bëggoon nga wax ñu tuuti ci appelu Seydina Limaamu bi ñu woote, nga xam ni toog na 2 at amul. Ak tey bi nga ñëwee ak nit ñi, ful bi, na nga ko jàngatee?
Mu ko jàmbatee, ah, sant Yàlla bu baax, julli ci Baay Laay alayhi salaatu wa salaam, ndax ku nekk xam na ne maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam dafa ñëw ne mën a démb, mën a tey, ne ajibo dax Yàlla yaa marsharal insi wal jinni inni rasulu ilaykum. Dafa woon nit ak jinne la woo, ndax bu ñu xoolee ne mbas mi gàllankooroon nañu, ñu toog 2 at yoo xam ne appeluñu, waaye tey bi ñu dellu sawaatee ci appel bi, lii moom ku ne xam na ne moom woote Yàlla bu nekk rek tànku kanam la am, amul tànku gannaaw, ndax nit ñi firndeel na ko. Mu ngi mel ni appel gëju fi. Tabaar fakàll, xol yëpp a tooy, ñëpp wuy se nañu, lay jeex na, sant rek.
Tey kàddu yi nga xam sang yi jot nañ ko fi jàllale, lan nga ci mën a dénk rek?
Ah, liñ ci mën a jëng bari na, ndax tey defe naa ne dañu jàngale. Bu ñu commencé ci maam Seyna Issa Ro, maam Seyna Issa ibnu Baye Abdoulaye Thiaw Laye Chérif ibnu Seydina Limaamu alayhi salaam, li mu wax ci éducation ku nekk dégg na ko. Ndax tamit kër yi dafa mel ni tamit parents yi dañu xaw a démissionné tuuti, te xam nga sàmm bu nekk sàmm la, njaboot yi dañ leen a war a gunge ba ci kanam. Da ngay am sa doom mu dëgër, lu ne mu indi ko, doo laaj sax fi mu ko jëlee fan la. Kon xanaa bu njëkk loolu amul woon ci éducation, j'espère. Mu ngi noonu. Kon nag parents yi war nañu tourné waat, gestuwaat bu baax ci xale yi, yokk éducation yi. Kenn mënul sax, subhaanahu wa taala rek moo mën, mooy Yàlla sunu borom. Mais boo góorgóorloo it, Yàlla dina la jàppale. Kon Yàlla na ñu Yàlla may dégg ak topp li ñu dégg fii yëpp tey ci njàngale mi. Tabaar fakàlla, macha Allah.
Ku ma gis fi ma taxaw nii, gis sama ginnaaw, xam ni mooy géeju Cambérène. Géeju Cambérène di géeju Seydina Issa Rohou Lahi ibnu Seydina Limaamu Laay, mi nga xam ne ñoom bi ñuy woote ci su tefes la ñu woote. Seydina Limaamu nekk Yoff, Seydina Issa nekk fii ci Cambérène. Yaay booy, ñu am ci li ñuy wax Seydina Issa mu ne kuy jaar sama papa da ngay njëkkee ci man. Moo tax appel bi chaque année ñu koy njëkkee fii ak cérémonie bi. Na nga jàngatee ren appel bi?
Waaw, appel bi moom sant Yàlla bu baax ak kontaan ci, di ñaan Yàlla fekk at yi déwéni déwén. Macha Allah, neex na moom, wax dëgg Yàlla neex na lool. Luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Ñu kontaan nañ bu baax, wax di ñaanal xalifa bi toog, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ba mu yàgg a fekke ay appel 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 ci barke Seydina Muhammad. Ñu kontaan nañ bu baax a baax a baax wax dëgg Yàlla.
Lan ngay wax njabootu Laayeen bi?
Njabootu Laayeen moom ñun ñëpp leen sopp, ñëpp leen sopp, dañ leen a bëgg ci yar gi, ci diina ji ak ci dal gi, ñëpp leen bëgg, macha Allah.
Seydina Limaamu woote ñëw ba ci booru géej, woote ni géej randul mu dëkk, doomam dëkk, ñëpp dëkk, mu dëkkal ñëpp, ñëpp ñëw Ndakaaru fekk si ko ba nit ñi di daaxantalee Ndakaar naan Ndakaaru Ndakaaru Limaamu Kumba Ndoy. Noo jàngatee loolu, yaay booy?
Waaw, loolu dañuy ñëw rek di ci jànge. Ñun dañuy topp ci ay tànkam di ñaan di ci jàng di, waaye wax dëgg Yàlla de, ah, man daal kontaan nañ daal, kontaan nañ ci daal, dëgg kontaan nañ ci loolu baax a baax a baax baax. Ñu Yàlla def ñuy fekk ci ay appel appel, te yéen it Yàlla yokk seen groupe bi ba mu gën a am doole ba jëm ci kaw a kaw. Wallaay waaw.
Yaay booy, en tant que jigéen nga ñëwoon tey ci appel bi, lan nga ci jàngatee?
Waaw, li ma ci jàngate mooy l'islam amati na ndam daal, Waaw, lislaam amati na ndam comme d'habitude, ndax dañoo namoon appel, ndax daaw amul, mi ngi noonu tey moo tax ñëpp dañoo ñëw ak yéene, waaw, ak boole ko sensibilisation bu am doole. Waaw, li ma ci jàng daal mooy comme na woon fa woon rek, lislaam amati na doole, amati na ndam. Waaw, li sang yi wax, li ma ko jàngatee mooy, waaw, ñoom lépp xam nañ ko, ndax ñun ñoom li ñuy gis ñun duñ ko gis, ndax appel dafa nekk loo xam ne si bërëbu ñaanukaay Yàlla la. Waaw, chaque année yokkute la daal. Année boo ñaanee bu déwénee da nga ci gis sa bopp. Te fii amul tarixa, yëpp a fiy daje, yëpp a fiy daje. Waaw, moo tax daal appel daal ñun daal dañ koy xaar daal. Waaw, année bu jot daal yal na ko Yàlla mën loo ñu ko yàgg ko fekk, yàgg koo teewe, te fu mu ñu mën a fekk tam buñ mënee ñëw dañ ciy teew. Waaw.
Kon yaa ngi waajal daal, yaa ngi waajal Ngor ak.
Ngor ak, waaw, Ngor ak Jàmmalaay, incha Allah dañuy gontu, dañuy gontu incha Allah. Waaw, bu neexee Yàlla. Yéen itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, waa Medina, ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, ca kaw ca kanam incha Allah. Waaw, Yàlla na ngeen am lu kawe seen njort ci barke Maam Limaamul Mahdi yu. Waaw, Yàlla na ngeen ko yàgg fekkee, yàgg koo reporté. Yàlla may na ci ndam bu kawe seen njort, barke Maam Limaamul Mahdi yu.
Asalaamaaleykum, Laay Matar.
Laay Matar. Man maa ngi tudd Mbaye Ndiaye, dëkk Ndar nag. Xam nga dëkk ba Cambérène, waa Cambérène ak waa Yoff yi ñoo gën xam Seydina Issa, ñoom ñu fi juddoo dëkk moom. Ñu nag doon ko gëm ngir ak am maanaam tegtal yu xam ne yoo xam ne bii maanaam jàng nañ ko si waxu Yonent saa sallam. Yonent saa sallam du jàng si téere mu ni fa izaa ra'aytumuuhu faqra'u minni salaam, bu ngeen ma gisee yonent Yàlla Isa mujjum jamono, na ngeen ma jot sama nuyoo. Kon ni ko tey li mu doon wax moo di ànd ñëw bi moo ànd ak moom sow jant la. Moo tax bi mu ñëwee ñu digal loolu tax ñu yonent Yàlla Isa mi ngi moo feeñ si sow jant, moo yonent Yàlla Isa. Ñu tax ñu gëm loolu ndax yonent moo waxoon ne bi ma ko gisalee jotale ma sama nuyoo. Dégg nga mu jàngaa benn hadiis ni yonent saa sallam nii na ngeen di def, na ngeen def yéen mujjum yéen jullit yi, bis bi ngeen gisee yonent Yàlla Isa ak imaam bi seen ilimaan. Kan moo di ilimaan jullit yi? Ne ko ilimaan jullit moom, yonent saa dafa doon nëbb bopp, ilimaan jullit mooy moom. Mooy bu ngeen gisee yonent Yàlla Isa, da ngeen def bu ngeen gisee yonent Yàlla ak ilimaan ak seen ilimaan. Kon mooy def, kon ñun gëm nañu ilimaan ji ni mooy yonent Yàlla Muhammad, gëm nañu sama Isa ibnu Mariama moo di doomu Mariama ja. Dégg nga, mën naa si wax loolu lu mel noonu rek. Léegi nag bu dee loo xamante ni bii ay tegtal yoo xam ne si ay mbiram yu ma xam si fii, daje naa ku noo wax Baye Sidi Wade. Baye Sidi Wade moom moo di doomu ilimaan Mamadou Wade, doomu tam Sidika Wade, ñi nga xam ne bii ñoo doon taalibe Seydina Limaamu jëkkee. Ma toog moom waxtaan ma si mbirum Seydina Isa, mu ni ma am naa si Seydina Isa loo xamante ni bii doomu Ablaye sax, Baye Ablaye sax amu ko, ndax man maa tudd ba Seydina Isa, sama baay tudd Mamadou. Yonent Yàlla Isa tudd yonent Yàlla Isa, baayam di Muhammadu. Mu ni ma bi nga xamante ni bii guerre 39 45, bi nga xamee ni bii woo na ma bisu le 2 août 1945 di dimanche. Mu ni ma yónnee ndaw woolu ma, ma ñëw si kër, ma fekk mu ne si kër gi gannaaw ba ñu jullee gee, mi ngi kaala woo kaala guñ ak kaala gu weex gi. Mu ne ma: Baye Sidi, sa baay Seydina Isa dafa mottali ji liggéeyam. Na yéen jàngoo ngeen si téere yi nii yonent Yàlla Isa de mooy rey Masiih Dajjal. Ma ko waaw. Mun ma xam, est-ce que xam nga Hitler mooy Masiih Dajjal? Mu Hitler mooy Masiih Dajjal. Kon tàggu naa la, maa nga def sama liggéey. Fu mu jaar, fa mu jaar na moom la xam, moo ko xam. Le 3 août, le 3 heures du matin, le 3 août di altine, mu yónnee waat ndaw la ñëw woo ma. Ma ñëw fekk ka mu kaala gi mi ngi yow si ndigal yi, tax yaram yi mi ngi tax ay taxi ban, ay ban comme tax taxi daal. Mu ma sa baay Seydina Isa day liggéey mat na. Hitler Masiih Dajjal kenn du ko déggati le 3 di altine. Mun ma maa ko fekk dëkk bu na Sarafian. Man Sarafian la xaw ma fa laa ko fekk. Man fa la ko fekk, fa la dajeeg moom, daal di indi benn soleil jox ko. Soleil boobu tam man yéem na ma soleil boobu, ni ma soleil bii moo ko jox ko téel fekk fan daa ngeen dégg ñu ne Hitler dem na. Mun le 8 août nag la dégg rajo yi naan Hitler est disparu, te moo waxoon ne que le 3 ni ko jeex na, kenn du ko déggati. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatulah, loolu laa mën xam wax si Seydina Isa. Beneen kii moo di Baye Mamadou Laye Menga sa Géejawaay. Baye Mamadou Laye Menga, dama doo dox di ñëw, xaw ma ko, danaa dégg si Ablaye di wax lafañ bi Seydina Isa doxaloo woon, Seydina doxaloon, ma kaa dégg. Ak bi ma ñëwee Géejawaay, Di dox xaw ma ko. Sama sawda mi àndal moo ne ma góor gee day xa mbokk la si xalifa bi. Bi ma ñëwee des na salaamaaleykum, fekk mi ngi toog ak ñaar, moo laajal ñaar ñi toog ba nga ne tëll fee laa leen laay Modou Makhtar nga ñëw. Munu ma ndax xam nga lafeñ bi Seydina Issa dox la woon? Ma ne ko dégg naa Seydi Abdoulaye di ko firi, waaye mosuma ko gis. Mu ne ma maa ngi toog. Mun ma dund naa 17 at doxuma. Mun ma moom li ma wax ak li nga xamante ni si bi nettali man, waaye jàpp naa li ma góor ma mi nga wax. Mun ma dama doo raam nii, mu téye sama ñaar magga sigal ni bisimilahi dëj ma commencé dox. Ba ma 15 at la commencé dox di ba commencé ba amee woto kii berli yi di ko dawal. Dégg nga, mun ma itam amoon na beneen waay bu nekkoon suñu boor taxaw boobu itam fa silmaxa woon. Mu ne waa ji diw yow de sa silmaxa bi yàgg na. Ni ko bisimilahi raay si kanam ko commencé di gis. Itam loolu mën naa la wax si xam nga dama dëkkul Cambérène, waaye ñoom ñaar mag ñoo daal tooga naa ñoom ma nettali li nga xam ne ñoom laa gis ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Fi ma taxaw nii mooy xabru Seydina Issa, moo nekk sama ginnaaw mi, mooy Seydina Issa Rouhou Laye Issa. Ñu ngi woon Cambérène tey ci bésu appel bi nga xam ni moo nekkoon le 4 ak le 5. Tey di le 4 fii nekkoon cérémonie d'ouverture bi. Seydina Issa am waxoon wax ju rëy ne ku balaa ngaa yegg sa baay, sama baay, da ngay jaar ci man. Kon yaakaar naa looloo gën a waral tey cérémonie officielle appel bi. Chaque année fii lañ koy tijjee, def ay ñaan, def lancement officiel bi fii. Bu ñu paree fii dañuy dem Xuntuma, muy Ngor. Waaw, Xuntuma muy Ngor di Almadi, fa lañ jëm incha Allah ci Dak Médina. Mais fii ci ginnaaw Seydina Issa Rohou Laye fii lañ ko denc, mu fekk doomam bi nga xam ne mooy Serif Ousseynou Laye ak Baye Ablaye Thiaw mi nga xam ne mi ngi jooy te noppeeguñu, mi ngi fii ñu denc ci ginnaaw. Muy xabru boo xam ne daal mun lépp loo xam ne daal ngënee lañ ci lépp, mbégte mi ngi ci, bànneex mi ngi ci, lépp mi ngi ci. Te maa ngi dégg mag ñi naan ku am musaan am problème wala nga am ay jafe-jafe, boo duggee ci xabru bi tàllal sa loxo Seydina Issa Rohou Laye ñaan ko mu fajal la ko. Kon yaakaar naa la fa nekkoon ba léegi mi ngi fa, te la fa maami bàyyi woon ba léegi moo fi nekk te moo ne ci sëti. Kon nag gars yi, ñu ngi ñu doon suivre fii ci Dak Médina, ñu ngi doon tey lancement officiel bi nga xam ne moo nekkoon appel Seydina Limamou Laye di 142e appel de Seydina Limamou Laye. 2 at yi mujj yi romb yëpp mu jotul woon am, moo tax appel bi tey dafa ala dawme. Nit ñi jóge nañ fu ne. Tey suñu micro bi ñu jëlee dégg ko nit ñi fii nga xam ne moo ci Dak Médina, am na ñu jógee ba Ndar, am na ñoo xam jigéen nañ ba Géejawaay, ñuy jógee ba ngaa xam bi nga xam ne ngaa xam bi nga xam Seydina Issa fa la ko papaam joxe woon, fa la doon jàngee alxuraan. Ngaa xam ba papaam génne àdduna sax fa lañ ko tàggee, muy ngaa xam. Mu jógee ngaa xam wàcc foofu nga xam ne muy gaar bu mag boobu ñu doon wax naan gaaru Yaraax. Seydina Issa fa la wàcc. Boobu mi nga am à l'âge de 33 ans ci la jëlee xilaafa bi, nekk premier xalifa Seydina Limamou Laye. Dañuy jaaraat tuuti rek ci parcours Laayeen, parce que Seydina Issa Rohou Laye moom moo nekk njëkk a nekk premier xalifa Seydina Limamou Laye, ba pare nekkoon taawam tamit. Mu fa jógee Seydina Mandione moo ko jot, mu jógee fa jox Seydi Thiaw, Seydi Thiaw bi mu paree jox Paparaan, Paparaan bi mu paree jox Baye Ablaye Thiaw mi nga xam ne mi ngi jooy to noppeeguñu. Fu ñu toll nii nag ki ne ci xilaafa bi muy Doudou Makhtar Laye, ñu koy ñaan na ko yàlla na yéen bi oyof, yàlla na yéen bi oyof barke te yàlla tas ñu si barke maamam mi nga xam ne moom la ñu yaakaar ñun Laayeen yi nga xam ne ak communauté Laayeen ak communauté musulman bi nga xam ne am nañ yaakaar ci waa kër Seydina Limamou Laye mi nga xam ne moo noon aji boo daaya Laay, waaw, woote fii ci Yoff. Kon nag dama leen di jox di daje ba ci kanam, ngeen suivre Dak Médina. Dinañ dem Ngor incha Allah, mooy léegi dem Xuntuma. Bu ñu fa jógee suba ak jàmm tamit dinañ dem yor yoru jàmmalaay mi nga xam ne dina teel a commencé Dak Médina. Ñuy def affaire dina xewul fenn fu dul Dak Médina, fa lay leeree. Dinañ leen wan, dinañ leen demal Yoff, dinañ dem kër kilifa yi, dinañ dem seeti leen tamit, waxtaan ak ñoom, ñox ñi jaar-jaaru Seydina Limamou Laye mi nga xam ne moo woote aji woo daaya laay. Jërëjëf gars yi, ba ci kanam incha Allah. Ngeen ci ànd seen doomu ndey muy Lawder 100% appel, 142e appel incha Allah. Jërëjëf gars yi.